Baye Assane, ñu dooree ko ak daal li nga xam ni mooy Maya Guissé. Def naa am na élément Modou, su fekkee pare na. Maya nag def na live ni kenn xañul No Face doomam, su ko bëggee gis xam na fa mu koy jaar gis ko, su ko bëggee jot. Ah, il faut No Face day ñëwaat. Ah, aywa ko, waaw, d'accord, c'est bon. Kon dañ leen tegal ñaari vidéo yi. No Face dana wax, après jabar ji wax, ngeen déglu ci seen doom jooju ñu seq daal mel ni am nay jafe-jafe.
Vidéo bi nag maa ngi koy def pour yow sama doom Aminata Guissé, sama maam. Maa ngi lay wax ni namm naa la trop et que sama xel bi mi ngi ci yow lu bëri. Gëj naa la dégg nag lool, du sama coobare. Lépp lu ma mën ci ginnaaw tamit maa ngi koy def, waaw, ci dama war ci yow ak yeneen ak yeneen. Lépp lu ma mën pour xeex ci sutura maa ngi koy def. Lépp lu ma mën pour bàyyi fii ci lu baax pour boo màggee nga xool ko ci sa papa, maa ngi koy jéem. Su ma jumul daaw laa la gëj a dégg. Li may wax nii nag maa ngi 2025, xam naa ne vidéo bi duñ la ko wan, waaye ay nit dinañ la ko jéem a wan, te ko boo màggee it di nga ko fekk. Xëy na ci diggante bi mun naa dem, lu nekk mun naa am, waaye dama xalaat ma ne il faut ma def vidéo bi et que lu ma ci jublu nag jubluwuma ci pour yàq, parce que fa nga nekk seen jàmm yem ñoom mooy yow sa jàmm, seen mbégte mooy sa mbégte, noonu laa ko jàpp loolu.
Teg samay fan pour waxtaan ak ñoom. Benn affaire rek laa am lu may wax, benn affaire. Mooy man sénégalaise laa comme ñëpp. Jàmm laa bëgg ak salaam.
Dëgg la.
Bëgguma coow, bëgguma histoire, bëgguma wax. Li jot a xew nag, je vais pas du tout en parler. Pas du tout, pas du tout en parler. Lenn rek laa am lu may wax mooy sama papay doom xam na fu muy jotee sama doom, xam na fu mu ko mën a woowee. Su ko bëggee jot xam na fu mu koy jotee. Na woote ñu paas ko doomam. Loolu kese laa am lu may wax.
Incha Allah.
On y va.
Mi ngi noonu, ku ñuy wax Kalle Ndiaye, taalibe Sa Ndiogou la bind na neen soay bu dee ma nuyu waay, maa ngi lay ziare chaque jour. Kon ba Kalle Njoogaan Ndiaye, maa ngi lay nuyu, taalibe waa ji ci sama wet, nga xam ni ñoom Abbas ko moom, ñoom Moustapha Fall ko moom. Waaw, Abbas ko moom, maye woon ko keroog Mbàkke Kajoor, gis naa la. Saa mayewaat na la. Moo tax Abbas daa ree.
Ah, gis nga ko kon.
Ah.
Mu la ne suuf si suuf laa ko.
Yow Sadio, xanaa xam ne moomu doo sama bañ la may yàgg na te sax.
Fu ma tasee ak Abbas ne ko.
Waaw.
Kañ nga koy jël si?
Modou xam naa xëy na daa am lu ko rëcc. Waxoon nañ ci mbaxana ba weesu, moo may laaj ne ma laaj la PM bi lu muy signifié. Waaw.
Waaw, PM bi
Xanaa day TikTok.
Ah.
Xanaa day TikTok.
Non, xam naa dafa bougé woon rek, xam naa.
PM bi de mooy sunu kilifa gi rek.
Ñu ngi ci doon wax léegi Alaaji Modou, waaw, ah.
Dañ koy rendre hommage ndax ak njàmbaaram.
PM ngay rendre hommage Ndax njàmbaaram.
Ousmane Sonko, waaw. Ndax ak njàmbaaram.
Waaw, kon nga fàttali ko ne Ousmane Tounkara ci Amérique moo la ko yónnee.
Waaw, Ousmane Tounkara sa Amérique.
Moo la ko yónnee.
Moom si barkeem la laa ko defaree.
D'accord, aywa, jërëjëf. Kon Kalle Ndiaye, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Coow li daal, Assane, bu ñëwul woon ci penc mi, def naa duñ ci wax. Ndax kër gu nekk dina am jafe-jafe yu nekk, dina yëngu, waaye lim nekk ci penc mi, ñu ne ci penc mi, rawatina internet bi, moo waral ñu indi ko di ci wax suñu xalaat. Ndax lii ne ci seen diggante muy doom jar na lii ñuy def, ku nekk di live di wax ak a tontu? Waaye.
Waaw, am na solo Sohibu, ni ma la koy waxee rek, solution moom du leen ni kenn, lépp yi ñëpp la, lu ne ku ne ngi ci. Lu ñëwagut nag moom suñu yoon nekku ci.
Effectivement.
Defuñu ay révélation, waxuñu lu nekk suñu kanam.
Waaye.
Waaye li xew fi mu nekk nii nekk ci pénc mi ak lu mu mën a doon it, xeebuñu leen. Lu mu mën a nekk rek, ñun néewuñu lii jomb nañ see wax, wala lii rëy nañ see wax, wala lii amuñu compétence wax si.
Ñu ne ci penc mi rek.
Lu nekk ci pénc mi rek am nañ xalaat, am nañ si xalaat. Sunu xalaat nag méngoo na ak gis-gisu nit ñi ak méngoowut ak gis-gisu nit ñi, loola leneen la. Lii nag man bu fekkee damay am ku may balaame, mooy jëkkër ji.
Jëkkër ji.
Waaw. Góor da ngay mat góor. Soxna boo ko takkee, bu la leeree ni doyaloo ci moom, da nga koy téye.
Oui.
Lu mu la man di def da ngay muñ.
Oui.
Mu lay saaga di la gajj, boo xëyee bandaasal, bu ñu la waxee nga ni damaa fakkastalu démb daanu, fekk da laa gajj. Waaw. C'est que soxna moom ak lu mu mën a xew rek, boo doyul ci moom bul ko bàyyi. Waaye jigéen, xam nga ni boo ko wàccee buy dem day ànd ak doom ji, bu dee jigéen la. Si ay sunu culture la bokk si Sénégal.
Waaw, parce que dañ naan doom ji jigéen day jaa ko mën a yor.
Xaw ma mi ngi si diine, xaw ma nekku si diine, mais sunu culture ni muy doxee. Bu fekkee da ngaa wàcc jigéen, bu fekkee doom ji doom bu jigéen la, yaayam da ko yóbbaale, ndax jigéen kët yaayam moo ko mën a yar bu demee, wala mu nit ko maamam, ñoom ñooy seet. Mais bu dee góor la, bu feree ku góor ki day dem jëli doomam dem yóbbu daara. Léeg-léeg nga am si ab kaa nit wala ni la man de sama jëkkër daf maa fase, sama doom ji dafa fer, bis bi mu fer la ko jël si yóbbu ko daara internat, xuma ban daara la ne.
Su ma waxee dama naan leen loolu problème nekku ci. Daara ju mën na nekk day jàng Alxuraan, saa bu mokkalee dina wax ana sama yaay, te foo nekk dina la fekk toppatoo la. Ndax nit mënut am lu ëpp yaayam. Kon bàyyi ko rek, ndax ni nga ko juree yërmaane ji nga am ci moom, moom la am ci moom. Kon jurut stress, jurut dara. Defarul ba jekk nga xool góor gu nice, góor gu jekk, góor gu la mën a yor, nga dem sëyi fa amaat ay doom. Te nga fàtte kii. Mais fii ak yaa ngi mi ngi la téye foofu, jàpp ni téye na la otage, chaque jour mën ngeen a wax téléphone. Chaque jour mën nga ko wonaan ana sama doom, ngeen di jologe jologe ba gisante ba kii ba nu mu tuddati.
Déet Assane.
Voilà, non ah. Lu ma wax?
Yaay wax kay.
Ah waaw, li tax nga ma déet?
Dama bëgg nga yem ci thème bi rek.
Thème bi yem ko génn.
Déet, yow fi mu toll dégg nga doom ji, yow jéggi nga doom ji, yow dégg nga doom ji.
Nee na ko sama doom laa woo, mu ni ko woote.
Yow jéggi nga doom ji, fi mu toll nii yaa nga feneen. Waaw.
Léegi.
Waaw.
Kii nga xamante ni mooy ku jigéen keet, moom am na fu mu jàpp otage ku góor ki, xam na ni daa bëgg na doom.
Waaw.
Dégg nga, mu ne ko boo bëggee woote.
Xam nga fi ngay jaar.
Pare na pour bu ko wooyee, bu ko déggee ñu déggante, mën nañoo sax gisante. Mu ne ko mën naa la ko indil 2 minutes ak.
Ah.
Non, day am. Léegi da ngay bëgg a gis sa doom, ñu ne la mën naa la ko indil mais 2 minutes nga gis ko. Mën naa la ko indil mais boo xëyee nga yendoog moom. Mën naa la ko indil sa kër, mu ñëwee bàyyi ko fa, mu dëppee dinaa fa awaat jël ko. Yooyu yëpp day am. Mais daal na leen leer ne doom moom góor da ngay mat góor. Fase nga waa ji, ndaw si dem na yóbbaale na doomam, ma ngi koy toppatoo, ma ngi koy teg si ay conditions yu baax, téye sa bopp. Bu la woowee nag ni la sa doom yónnee ko dara, nga yónnee ko, bu la woowut nga téye sa bopp.
D'accord.
Waaye am na ñoo xam ne dañoo ñàkk fayda, dañuy fase jigéen bu pare toppaat ci moom di daw.
Naan sama doom, doom Xale yi.
Waaw. Doom, doomañu boole, doomañu boole.
Mais leen wooy daa fort.
Ah, du doomañu boole, doo ko bàyyi. Bàyyi ko, boo ko soxlaa nga dem takkaat ko.
D'accord.
Joxe hélas.
Alaaji.
Waaw.
Sujet bi da ñëw nañ ci démb, ndayaa indi woon na ko fait divers. Ginnaaw bi ci guddi gi ndaw si tontu na, mais def na live bi, mais def na beneen audio encore. Wax ci lu bari, di wax lim ci daj. Ñu toll nii ndaw si 3 millions lay fere ci xale bi chaque mois, 3 millions. Waaw.
Chaque mois.
Chaque année njàngam, maanaam année bi 3 millions lay def ci xale bi.
Lay def ci xale bi.
Waaw, 3 millions.
Ku góor ki?
Ku jigéen ki.
Moo ko si def.
Waaw, nee na moom mu ngi ci daj lu nekk te waat naat nee na
Xanaa du daara internat. Xanaa yóbbu ko si daara internat.
En tout cas daal 3 millions la wax par an. Dégg nga, wax na yu bari daal, ba wax yu muy daj affaire yooyu, ba wax ni waa ji daal daanaka tabaski ak korité lay yónnee. Te itam bu bëggee jot doomam xam na fi muy jaar ba jot doomam, na fa jaar mu jeex.
Waaw, xam nga démb bi ñu indee thème bi de, dama la waxoon ne la problème bi du caagi ni bëgg jot rek doomam, mais dafa am lu xew lu nekk ci ginnaaw vidéo bi. Maanaam dafa am yu xewoon. Xam boo seetee ndaw si, waa ji bi nga xamante ni bi tàggatoo am na ak image bi nga xamante ni bi moom la ñu amoon, mu nekk image boo xam ne sénégalais yëpp a ko rafetlu woon. Gis ni couple lañ boo xamante ne bi ñu bari dañ doon roy ci ñoom ndax liñ doon wan nit ñi. Dañu xëy rek ñu gis ndaw soo xam ni dañ ne dafa nekkoon ci fitna, ñu ko doon dóor, di ko doon def ni. Léegi ndaw si nekk victime. Bi mu nekkee victime, nit ñi, parce que bi ko nit ñi xool ko comme victime koo xam ne da doon souffrir, nit ñi mënuñu comprendre violence bi nga xamante ne bi mi ngi làqatu woon ci ginnaaw liñ ñu doon wan. Ndekete am na yu garaaw loo xamante ni moom la ndaw si li ndaw si expliqué. Loolu nag dafa laal waa ji, maanaam daf ko laal te mënuta tontu, parce que bu génnee di wax ak nit ñi ni ñu jàppee ndaw si, moom day nekk koo xamante ni nit ñi dañ ko war ko toppal fële. Pendant tout ce temps muy muñ yëf yi. Léegi nag lu tax mu génn, man jàpp naa ni bi muy génn, parce que dama la wax ne la vidéo bi, il faut ñu xam ne nekkul vidéo boo xam ni Pour xale bi la, mais pour ñun la, ñun askan wi.
pour xale bi la.
Pour wax ñu, parce que dem nañ ba gis ni Mia, le temps bi di mi ngi dem, nit ñaa ngi wax ne Mia de bi mu nekkee ci jëkkër ji la gënoon a dal, la gënoon a kii, vraiment jëkkër ji mu nekkoon baax na ci moom. Boo seetee plainte yaa ngi dàq ci moom, nit ñi naan dafa nekk jigéen joo xam comprendre. Léegi nag man, pour man waa ji Nee na maman bi baax na pour ma wax leen
li may teg.
Garaaw gi nga xam ne wala garaaw sax gën na garaaw loolu, parce que doom ji sax, sama doom sax, man daf ma koy privé. Comprendre nga? Donc vidéo bi pour ñun la. Mais waa ji bi mu defee vidéo bi ba pare, faux pas bi mu def mooy prévoir wut li war a ñëwaat. Xam nga tey mën nga wax, mais boo prévoir wut sa wax ji li war a ñëwaat, parce que wax ji mu wax, ni mu waxee dafa dal. Maanaam sénégalais yépp dañu ko yërëm ci bi mu waxee. Mais il faut que ñi nga xam ni Mia lañ bëgg, faam lañ, soppeem lañ, ñooñu dinañ def réplique. Réplique boobu nag waa ji moo tax moom it encore mu wëraat réseau yi di weddi waxeewuma ko nii ak néew ki yooyu muy def noonu waru ko woon. Maanaam bi mu defee li muy def ba noppi, dafa waroon a xam ni ay coup dina ñëw. Maanaam dafa waroon na répondre par silence, noppi. Mais boo seetee ping pong gi mi ngi ñëw, finalement yëf yi day dem ba mujj gi yow dañuy wax ne dañuy say wax dootul amati benn crédit bi quoi.
Ba pare ki ngay toogal di laaya wëlbatiku dem di xas sa jëkkër.
Voilà, xam nga yi nga non kii sax laay wax kii.
Xam naa ko jigéen ki.
Ku góor ki laay wax.
Waaw.
Maanaam bi mu waxee ba pare waratul woon a génnaat di wax.
Non, génnaatul ni.
Mi ngi génn.
Génnaat na tey.
Mi ngi génn, mi ngi génn ci réseau yi, mi ngi ci live yëpp.
Génnaat na tey.
Mi ngi ci live yu bari. Daje naa ay live yu bari yu mu nekk Comprendre nga, live yu bari dem gis naa ko sax ba mu def benn vidéo di wax ne bàyyi leen di ma fenal wala ngeen di jël samay wax di ko changer ak yooyu yëpp.
te ñoo nangu téléphone no face bi.
Mais xam nga yooyu yëpp jaru ko quoi. Parce que yooyu maanaam moom bi mu waxee dafa am ay points yoo xamante ni bi marqué woon na ko ci kanamu sénégalais yi.
Vraiment.
Donc mais dafa waroon a noppi parce que finalement day jëm ci mbiru ay Ngay ping pong te nag ñoom ñaar ñëpp nag, ñoom ñaar ñëpp sooy bu dañu war a sóoraale seen doom.
Waaw, ping pong.
Xam nga actuellement ñi ngi def loo xam ni xamuñu fu yëf yi jëm ak seen doom lan la ci war a subir, parce que lii lu métti la, parce que seen doom am na ñu bari xamuñu ko woon. Léegi ñu ngi koy affiché, nit ñaa ngi koy xam.
Ndey jee ko dugal ci clip.
Waaw, mais léegi xam boobu ñu koy nit ñi di xam ba noppi papaam ak yaayam am jafe-jafe ci mbedd mi.
Waaw, di ping pong. Muy dem école di dem fépp.
Buy dem école di jàngi di def kii mën na indi benn déséquilibre xale bi, parce que xale bi soxlawut loolu. Ñoom ñëpp bu fekkente ne bi mbirum xale bi la ñuy wax, waruñu jël. Gis nga problème kenn du ko régler ci réseaux sociaux. Boo bëggee régler problème, xam nga fi ngay jaar pour régler ko, mais doo régler problème ci réseaux sociaux. Parce que tey gis nga wax fekk yaa ngi ko garder, waxu goo ko yaay borom. Waaye bu xasee ba génn, Assane am na nu mu ci gisee, Soy bu am na nu mu ci gisee, Moodu am na nu mu ko gisee.
Waaw.
Gis-gis yooyu nag mënoo tere nit ñi am seeni gis-gis ci wax ji. Mën nga wax jublu ci yow sa jubluwaay, mais mi ngi la gis nga yow sama li may wax lii laa ci jublu te lii ngeen ci war a jublu mi ngi dagan ci bi nga ko waxagul.
Waaw.
Waaye boo xasee ba wax ko, ku ne am na ci gis-gisam. Fi mu toll nii problème bi yépp actuellement jàpp naa ni mënoon na ñàkk quoi, parce que baaxul ci xale bi.
Waaw, mais ku jigéen ki de moom nee na man maa jël numéro bi jox ko ko parce que xale bi warut am sa numéro.
Waaw.
Maa koy jox mu jokkoo ak yow, kon duma la ko xañ.
Waaw.
Waaw, mais moom kële ku góor ki moom li mu wax, dañuy depuis que mu envoyé ko message, xale bi ne ko maa ngi dem shooting. Après déggaatu ko message bi, kenn ubbiwu ko. Bi mu jaaree feneen wax loolu, gis nañ ne liir nañ message bi, waaye boobu lañ ko gëj a tontu. Léegi kon nga déggee ci ne dafa mel ni dañoo nangu téléphone xale bi. Waaye ndey ji dañ ko li Assane wax, soo ko bëggee jot jaaral ci man.
Waaw.
Waaw, maanaam nangu nañ téléphone xale bi. Léegi pour nga jot ko doo ko jot directement, da ngay jaay ci ndey ji.
Waaw, xam nga loolu yëpp daal en tout cas ak lu mu ci mën a doon, doom kenn du ko xeexee. Bu dee soxna si li kii di wax dëgg la, doom moom kenn du ko xeexee, parce que kenn du jël sa doom di ko xeexee, parce que gis nga sa doom ak nu waajuram mën a mel, yow à chaque fois de ko wax image bu rafet ci moom, parce que loolu mooy li nga xamante ni bii mooy tax sa doom sax naw la. Comprendre nga?
Oui.
Doom kenn du ko xeexee quoi.
Oui.
Waaw, donc bu fekkente ni bii nañu génne, am nañ ay problème, Yàlla dogal na tàggoo nañ, comprendre nga? Kii mi ngi nekk ci li mu nekk, kii mi ngi nekk ci li mu nekk. Xale bi nañ ko dimbali quoi.
Nañ ko dimbali.
Mais fi mu toll nii moom yii ñuy def nii dimbaliwut xale bi quoi.
Tabarkalla.
Waaw, nañ ko dimbali daal vraiment. Waaw, parce que xale la buy soog a dugg ci àdduna, Nar a jonkonteeg ay mbir yu bari buñ ko tegal loo xamante ni bii tey obstacle yi ñuy teg noonu yëpp ay jafe-jafe la, ay épreuve yoo xamante ni bi xale bi ndax mën na koo jéggi, ndax préparé nañ ko pour mu jéggi obstacle yooyu. Loolu il faut nga sóoraale parce que xale dafa fragile de trop. Yéen mag ñi li ngeen mën a dékku, ndaw mi mënu koo dékku.
Tubaarkàlla, mi ngi noonu.